Tey waa kër gi moom du ñu reer de.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sama doom. Maa ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Maa ngi fi rek.
Baarikàlla.
Maa ngi fi rek.
Ana waa kër gi?
Ñoo ngi fi rek.
Ñoo ngi si jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm kay.
Alhamdulilah.
Waaw.
Kii laa ñëwoon seet sa doom si.
Kan Ram?
Waaw.
Ah, sama doom, looy liggéey?
Man maay président Marodi TV.
Marodi TV.
Waaw.
Ah, Raw moom xale bu baax la moom, xale bu yaru sax. Amul benn problème.
Ana moom, moo ngi ci biir?
Waaw, moom ci biir kay. Ah, sama doom. Ay yow. Ay yow, Yàlla ñëw na di. Ay yow, tey dinañ reer tey. Lépp.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sana, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ça va.
Ana waa kër gi?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Merci waay. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka kër gi?
Ça va nii.
Yéen a ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Xam naa ni xamoo ma ndax c'est la première fois ñuy doog a gisee. C'est que li ma fiy nekk moo bëriwul, damay voyager di dem di ñëw, loolu moo tax ñu ñoo xamante. Mais dama laa gis nga nekk xale bu xam te ne dama neex, mu ne tey daal balaa may dem fenn faaw ma ñëw si kër gis la ñu waxtaan. Waaw, loolu daal moo nekkoon samay tànk.
Waaw, dégg naa li nga wax bu baax. Li nga wax moom dëgg la, man ak yow moom ñooy doog a gisee nii, moo tax bi ma la gisee sax affaire bi jaaxal ma. Mais comme que loolu nga léegi, lu doonoon sa tànk?
Ah, man kay li doon samay tànk lenn rek, parce que dama laa gis nga nekk xale bu te ku ma neex nga, te ma sañoon bu ñu commencé génne ba si biir bëgg naa la jël def la soxna. Waaw.
Loolu teel na di.
Non, booy def lu baax aussi kii du yàgg.
Mais li ma jaaxal, yow xamoo ma, man xamuma la. Affaire bi yëpp loolu la. Te man kantaa man ay affaire yu génn ne wala day fréquenté ay góor, mooy loolu nekkuma ci moo tax.
Waaw, loolu moom dëgg la. Boo seetloo samay wax sax si loolu laa njëkk a wax, parce que dama la ñoo doo gisee te Yàlla moom li mu ba tudd rek ala kulli haalin day am. Yàlla fi la jaarale woon suñu xamante, kon man mën naa gëm ne di nga doon sama soxna moom.
Baax na, man de dinaa ci xalaat, su ma tëddee dinaa ci xalaat bu baax, après léegi dinaa la wax. Dinaa yow may bu sedd nga naan.
Waaw. Allo. Waaw, naa mo yaa ngi si jàmm? Naka journée tey lu mu wax, j'espère que moo neex. Waaw, nañ ma may tuuti rek, nañ ma may tuuti, dama xaw a bougé, maa ngi ñëw kiiwal leen, produire leen ñu mën a dem. Waaw, incha Allah, ok, amul problème. Maa ngi jégalu de, xam nga rek.
Non.
Allo. Naka mu? Non, nee ko mu xaar ma, nee ko mu xaar ma, yàgguma rek, li ma dese bëriwul. Waaw, maa ngi ñëw léegi léegi nii. Maa ngi jégalu, xam nga rek liggéey bi moo ko waral quoi.
Non, non, amul benn problème, xam nga loolu moom ci kii bi la bokk.
Yaa ngi si jàmm daal?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu Paa bi daa demoon jàkk.
Ana paa bi, xanaa nekk fi?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kilifa gi.
Ci lu ngeen nekk?
Maa ngi fi rek.
Mbaa ngeen jàmm waay?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Sant wa?
Seck.
Seck, Seck.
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 Sant bi?
Jaxate, Jaxate.
Waaw, Jaxate.
Am nga jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax kay.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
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 Baarikàlla.
Yow foo jógee ba dugg sama kër heure gi?
Man fii laa dëkk si genn koñ bi rek.
Waaw, geenu koñ gi?
Waaw.
Kon koñ gi am na mu geenam?
Waaw, koñ bi am na genn sax de.
Kon boppu koñ gi fan la war a féete?
Boobu koñ mooy seen ginnaaw rek.
Maanaam daal côté gi mooy geen gi, sunu côté mooy bopp bi.
Waaw.
Yow doomi kan nga?
Man doomu bàcc.
Doomi bàcc.
Waaw.
Yow looy liggéey?
Man maay président Marodi TV.
Président Marodi TV. Lan moo doon say tànk ci kër gi?
Sa doom ji laa ñëwoon labal si rek.
Dégguma la.
Sa doom ji laa ñëwoon labal si.
Waa, may ma tuuti. Soxna Fatou.
Naa fi jaay.
Foo nekk?
Maa ngi nii.
Kaay, kaay, soxla na ma ko, kaay. Ñëwal.
Papa, xaaral ma indi la siis nga toog.
Est-ce que jar na ko? Parce que sama situation ni ma ko bëgg a régler avec ma manière jarul sax siis. Parce que yéen ñii bu ma waxul ak yéen di ngeen tas jamono. Te dama war a wax ak yéen. Comme que ñu nga ma siis, jërëjëf.
Yaay toogal. Jaru ko. Waaye nijaay, yow lan la ni kii gisoo ne daa am gan?
Dafa am gan. Man fii la maa toog.
Waxtaan, nijaay.
Fii la may toog, déggoo?
Toog pour lan?
Yow sa yow man lenn laa lay wax. Kan moo la autorisé nit jógee fële, xamoo kan la, nga jël ko dugal ko sama kër gi?
Rama lay seet, dangaa xam kii kan la? Président Marodi TV la. Ay nijaay, Marodi TV ñëw seet si suñu doom.
Yow lii laay waxati ci sa xelum kaña gi. Xelum kaña nga yor. Yow ni nga toll nii yëpp sa xel jëriñu la. Yow boo rëyee am war a am xel bu rëy, waaye yow da nga yor xelum jinax, sa xel dafa tuuti. Yow dañ laa neex nax. Yow kii xool ko ak ay veeram yi ak dàllam yi, téléphone am yi bëri. Leer na ma ne kii maquette man bu mag a mag la, ñëw naan la président Marodi TV. Yow nga koy indi ci yow da nga ma yeb da kenn yebu ma, yow yaa ma yeb.
Góor gi, nga baal ma de, mais jox naa la cër trop.
Da nga ma sañ a bañ a jox cër.
Jox naa la cër trop.
Da nga ma sañ a bañ a jox cër.
Bu ma xoolul woon dara tey jii doo fanaan fii, si kaso bi ngay fanaan.
Ay, ëpp naa def.
Moom waa léegi yóbbu ma kaso.
Ah ah, nijaay.
Yow leer na ma ne tonnob katub mulit nga aw, léegi yóbbu ma kaso.
Nijaay, sa yaram bu mu tàng ba nga wax lu ëpp.
Dalal.
Ah, baax na, merci.
Nijaay, dangaa xam kii ñaata la def ci kër gi?
Looy wax?
Dangaa xam ñaata? Amuñu woon reer, moo tax ba tey dinañu reer.
Lii laay wax, lii tax ma ne la xelum jinax nga yor, parce que yow da ngay ñëw, dañuy ñëw rek daal di la këmpal, sa xol daal di sedd. Bàyyi li nga mel.
Nijaay, yow xëyoo gontu woo say nelaw doyul.
Xaalis warul tax. Wuyu ma, Déglu ma.
Bàyyi.
Yow laay doo ma ci xas de, yow laay waxal nag.
Dëgg laa wax.
Yow laay wax. Kii nag lu mu la jox noonu leer na ma ne bu jógee fii day dem ñaani jóg lu muy reere. Lenn rek laa lay wax.
Yaay booy.
Dégg nga nag.
Loolu jarul kaas parce que ñun.
Yow nag leen laa lay wax.
Pour mbindeef yi la rek, li ñu yor pour mbindeef yi la rek.
Yow Lenn rek laa lay digal.
Sama doom.
Yow jàng la ma la sant.
Waaw, loolu moom am.
Waaw, ay mbirum puuskatu buret yi, dawalkatu voiture yi ak maquette nanu ba sonn, bu ñëwee téye seen ñaari 10 000 francs ak téléphone yu bëri, bu ñëwee naan président, président. Ñii xoolal, yoruñu sax ngunu ginaar. Président ginaar yi, yow doonoo sax président ginaar yi. Yow nga naan la di jënd boisson di soose sama kër gi. Yow yaa ñeme Yàlla yow.
Waaw, jërëjëf.
Nijaay, lii pour gan bi la.
Wuyu ma, eh yow lenn la ma laa wax. Waa léegi génnal kër gi.
Génn génn.
Waa léegi génn yee. Yow man bu may dem bay dàq ci dëkk ci kër gi, yow lan moo la fi dese? Looy toog? Lan ngay toog laa wax.
Góor gi, man bu ma fay dugg, sa doom ji moom ko dugg, bu ma yeewee rek ma yeewee ko.
Waa léegi man borom kër gi daal mënuma laa yeewi te moom moom sama kër.
Non, mënoo maa yeewi ndax man sama soxla li ma ko doon wax, bu ma yeewee rek ma yeewee ko.
Yow ban soxla nga ko war a wax ba mu war a mën a yeewi?
Moom kay moo ñëwoon, nee na daf maa bëgg.
Bëgg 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 mooy lan?
Daf maa nopp.
Ndeysaan, lii laay waxati. Yéen daal da ngeen yaakaar ne yéen daal xaalis daal ak téléphone yu bëri mooy daraja. Ñëw di zose di teg. Yow bàyyi leen seen yooyu. Xoolal, boo ma gisee nga xam ne man dama zose ba toog, kon nga war a xam ne yii waroo ko def sama kër. Dama bëgg nga jóg, yaa ngi yàgg nag, damay tëdd.
Boo ma dàkkee, si kër laa jóge te si kër laay delluwaat.
Loolu gënoo ma ko xam, dama bëgg nga jóg.
Waaw, baax na, maa ngi yegg kër ga, maa ngi yegg kër ga.
Wuy ma.
Rek xam naa ne soxla nga ko rek, jàpp si rek.
Oh, ma ne.
Waaw, jàpp si rek.
Wuy ma.
Maa ngi yegg kër ga, dégg
Bu paree na naa lekk sombi.
nga. Ok, maa ngi yegg.
Naa lekk sombi. Waaw, yow nag lenn laa lay xamal. Nee naa la sa kay yi rek, fexeel farlu ci kay yi.
Waaw papa, yaa ngi fiy bàyyi xaalis bi.
Man lii soxlawu ma ko.
Sama yaay dina ko jël.
Yéen a xam lu leen ci neex def leen, waaye man moom sama wàllum bopp man yi yëngalu ma. Sama kër nag leen du auberge, du seen yooyu kabano lenn laa leen di wax.
Kay sama papa moom de day wax rek.